Réew mi amul woon problème. Kon bu leen nangu technologie bi li war a defar réew mi ñëw, tubaab yi di ci defar seeni réew, ñun ñu bëgg cee yàq suñu réew. Bañ leen loolu, bañ leen ko, bañ leen ko. Man ak yéen a far. Bu fekkee sama wax ji mënu leen a dëpp ngeen baax, dee leen seetaan Papaan bala ngeen di déglu Modou Fall, parce que mën ngeen jàpp sax ne booy laa wala ci saayir laay dox, du ngeen ma déglu. Mais xam nga ay wax bu dofee nopp yoo koy déglu war a wér. Ku ne ci dëgg ak ku newut ci dëgg, réew mi lépp ngeen xam, dof dof loo leen neex ñenn ñi. Kon nag yéen ñi nekk ci réew mi di dof dof lu bëgg a tas réew mi ndax lan ay kalaak yëfu dof, dëpp leen. Man mënumaa xeexal kenn, mënumaa xeex, mënumaa xuloo, ndax man awma ku ma war a xeexal ci réew mi, awma ku ma war a xuloo, ndax man awma ku ma war a xeexal ci réew mi, awma ku ma war a xuloo, ndax ku fréquenté wul kenn, demoo fenn, jotewul dara. Kon lu ma wax ci télé rek tem la. Nañ leen baax te yërëm ndaw ñi, respecté mag ñi, bëggante leen ci seen biir. Man de du ma nangu kenn gën ma. Képp ku ma yàq ci àddina, sama patt dàll bi yëla gën, barke Sëriñ Saaliw. Waaw, parce que nag lépp luy xeetu mbon man du ma ko def, du ma ko def. Kenn du taxaw ci télé, xam nga nit ñi sax dañuy taxaw ci télé di miime, ragal a wax yenn yi. Barke Sëriñ Saaliw Mbàkke, bu leen nangu ku leen gën, gëm leen seen bopp. Nee naa leen li ma leen waxoon un jour, ma ne leen Youssou Ndour daf may ëppale rek, ëpp ma ay bien. Barke Sëriñ Saaliw du ma nangu mu gën ma. Suba bu Yàlla tere tereeti ko, bu problème amee, xoolal su ma arrêté damay dem liggéeyi, parce que damaa ñëw fekk mu fexe ba doomam yépp am diplôme, teg leen ci ay bureau. Man awma chance bi, jànguma, awma diplôme, waaye suñ borom wan na leen ne xale yooyu mu jël installé leen muy ay doomam, yar leen ba ñu yaru, ña nga ca bureau yooyu liggéey. Ma ñëw nag ne ko man addinaa ma jàngal, génneewu ma ci benn école, mais raw naa képp ko am diplôme, barke Sëriñ Touba. Parce que boo taaxeerloo rek lu ma la wax duma ci dellu, te boo ko xoolee téere la. Bu ngeen amatee ndogal ndok ndok ci àddina, muñ leen. Ku ci amatu lu la metti, duggal ci sa néeg nga saraxe, julli ñaari ràkk, ñaan Yàlla may la xolu muñ. Mais bu leen ko fajee xeex, xuloo, gaaruwaale, gaafal nit, wax ko lu bon. Te yow ki nga yàq xam nga ne yow patt daalam sax la gën. Xool leen ngeen xàmmee bu baax. Xam nga lu gën a bon? Génn télé di citer ay turu nit. Pourtant mënoon naa ko de, te réew mi dafa am yoon. Koo fi génn ci télé naan Amina Poté nangam ak nangam, bu ma neexee fekk la fa ak plainte dig. Te boo demee looy wax? Suñ la tegee ci bureau dig yii ne la yow Poté turam nga tudd, loo joteeg moom, yow lan ngay wax? Xam nga yéen xaw ma jàng ngeen, xaw ma jàngu leen, mais xamu leen loi. Kenn du tudd turu nit di ko daggali saaga, kenn du tudd turu nit di ko sosal lu mu deful. Le preuve en est que barki démb, barki démb dal na Njaga Nduur. Sénégal ñu ci bari dañuy taxaw naan Njaga moo ko def, Njag, te yéen leer na leen ne dara du dëgg li ngeen di wax, dara du ci dëgg. Ngeen yore seen ay micro naan Njaga moo ko def, Sénégal ñëpp di vidéo, Njaga Nduur moo ko def, Njaga Nduur lii, te yéen xam ngeen ne demeewul noonu. Mais yéen yàq moo leen neex, te ki ngeen di yàqal muy Sekk yónniwu leen, ndax xamul lu bon, du def lu bon. Ngeen Njaga Nduur moo ko def, Njaga Nduur lii, te yéen xam ngeen ne demeewul noonu. Mais yéen yàq moo leen neex, te ki ngeen di yàqal muy Sekk yónniwu leen, ndax xamul lu bon, du def lu bon. Ngeen topp di yàq ay nit, moom loolu neexu ko. Beneen affaire bi, barki démb ñi doon saaga Wally Seck, xoola tey fi ñu mujjee ci yoon. Réew mi dafa am yoon. Man temps yee laa gis benn mag moo xam ne ci télé la nekk, ñu dagg ko yónnee ma ko naan Amina moom daa war a bàyyi gaaruwaale. Yow lan mooy sa promotion? Taxawal ci télé nga def tem, mais yow coow ba mu amee xamoo lu xew, sa yoon newut ci coow li, yaa ngi jur say doom, war leen a gérer, gérer woo leen, bala nga toog ci télé war a wax dëgg nit ñi naw la. Mais non non, Youssou Ndour daa war a dàq Poté ndax ci télé bi lay toog di xuloo. Man kan laa joteel? Te yow maîtriser woo coow li nga doon wax, xamoo dañ maa tooñ, xamoo ndax man damaa tooñ, gëstuwu leen, jéemu leen a sax seet. Xam naa ne ñeme ngeen Yàlla, te yenn yi ku koy def xalaatoo sa bàmmeel. Mag day yem palaasu mag. Bu fekkee ne promotion ngay wut, bañoo dara, nu la neex ngay def ba génn télé. Soo toogee ci télé yi waxal lu nit mën a dégg.
Mais bul toog ci télé yi defar sa yaay yàq yaayu jàmbur. Léegi looloo xew, defar sa ndey yàq ndeyu jàmbur, defar sa doom tilimal doomu jàmbur. Bàyyi leen doomu jàmbur yi ngeen di yàq. Réew mi fii kenn bonul. Koo fi dugg ci ay mbokkam boo ko jeexee gis fa loo xam ne buñ ko waxee ngeen seen gémmiñ ñi daw. Ku ne lañ mën a xas. Man bañ naa ko ba bu may wax, je pèse bien mes mots, dama naan man samay njaboot ak samay fameek samay maamaati maam, kan moo leen ne man daanuñ tam samay maamaati maam wala ñu jiiñ leen lu kenn xamul. Waaye man ba ma juddoo nekk sët, rayante naa takk sama ndigg, fexee doon gaynde njaay ba ku ma jub nga daw, du ma def dara lu ñaaw. Kon bala ngeen di waxati ci doomu aadama yi wala ngeen di tuumaal nit lu mu deful, segg leen ko. Bëgg buzz, bëgg promo, bum leen jaral yenn yi. Ñu ci bari ñu ñuy défendre ay naafeq lañu. Barki Sëriñ Saali, bu timis maacee maasee nga yor dugg ci seeni biir kër ba fekk la ñuy def, da ngay taf sa gémmiñ daw. Boo dee nit ku baax dootoo ànd ak ñoom. Kon bu leen yàq kenn ci réew mi fii, ñun ñëpp a yem. Famille yi foo ci dugg gis ci lëj-lëj. Yàlla moo ñu suturaal, suturaa fi ne rek. Coalition groupe xas nit. Non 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 non, benn nit mooy jël juróomi nit yu tekkiwul dara dur ko ci kaw nit ku baax. Yow nag boo nandee loolu du la metti, mais soo ko xamul da ngay perturbé wu. Boo gisee lu nit dugal ci TikTok bi neexu la, bul commentaire loo xam ne bu ko liiree xolam naqarite du ko mën a faj. Rombal nga dem sa yoon. TikTok da ngay avancer rek, autoroute la, am carte jàll, amut carte jàll. Waaye dañuy dugg ci TikToku jàmbur yi. Yow li nga ma bindal ba ma liir ko mu metti ma, xam nga man nu ma koy jàppee ak sama xel, damay xam ne li ma la rawee bari na, mënoo maa jot ci message nga may dàq jàppee. Du ma ko nangu. Man ku ma bind saaga ma, damay xam ne maa la gën. Ku ma bind xas ma, damay xam ne ndax man aw ma jot bu di yooyu, aw ma ko. Man nee naa leen damay wax yu rëy, mais ci télé laa koy waxee. Bu ma paree basta, mënuma liggéey télé ñu tegee ma fi wax may wax waxi dof. Baax leen, ku ne la ngay def di ko nëbb yow la concerné, mais buñ génnee nañ fair play. Bul jàpp ne nit ñi nan la ngay jël ay xeer di leen ko xaañ, jël ay nit di ko dóor ci seeni kaw. Nit ku baax bokk ci fameem, nekk responsable, am ay jabar, am ay doom, ngeen di teg ci daram loo xam ne baaxul. Bàyyi leen ko. Mënu leen fee ñaawal kenn ba mu ñaaw. Ku ne xam nga ni ñuy taggee sa maam. Ku la géwél taggalul say maam, bu la neexee wéet na man la suwaay bi borom jom ji ci taar bi. Ku ne mën ngaa wax, du ñu ay muuma. Muuma sax day liyaar mu ngéwélee. Kon baleen nit ñi,